من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، لا حول ولا قوة إلا بالله العظيم. يا همة احضر لنا بهذا المحضر ولتعطف بنظر تأتي لنا بظفر. Wéyal darsu bi war a dale sootul anbiya, mooy saar wi Yàlla dippee mooy solo yi, te mooy anbiya, mooy nabi yi, ñi nga xam ne Yàlla daf leen a solo. Anbiya bokkutal mursaluun, mooy ñi nga xam ne dañ leen a yónni, mooy mursaluun, ñiñ solo te mooy anbiya. Ñu ngi ko mën a misaal ci mu gàtt rek, mu ngi mel ni ñi jàng ak ñi jàngale. Waaw, bëri na ñu jàng te jàngalewul, waaye nag kuy jàngale na fekk na nga jàng. Kon al anbiya mooy ñi nga xam ne al ulamaa lañ, ay muallimiina yi nag ñooy mursaluun. Ñooñu Yàlla délégué ne leen dama leen yónni, yéen dem leen ko wax ak ay jàmm. Ñoom la Yàlla tuddee sa al anbiya. Ko jeg Màkka la, ay aayam toll na ci 112 laaya. Bisimilah, ma tàmbali turu buur rahmaani, borom yërmande ci àddina, rahimi, kéem ko ne ci alaxira. Comme ne iqtaraba, jege na, linnaasi, ñeel nit ñi, xisaabuhum, seen réglé. Yàlla ne waxtu bi ma war a xisaab suma jaam yi jege na. Bokk na ci tur yawmul xiyaam, yawmul xisaab. Loolu li koy waral mooy dañ ko tuddee xew-xew bi. Da ngay dégg ñu naan tey la final bi, tey la bisu final bi, waaye du bis bee tudd final, waaye xew-xew bi ci xew lañ tuddee bis bi. Kon yawmul xisaab mooy xisaab bu nga xam ne mooy xew, moom la Yàlla tuddee bis boobu noonu. Bis la boo xam ne tax na bi saar bi wàccee, bari na ci saxaaba yi ñoo xam ne dañoo tàmbali woon yëf, waaye dañoo ko ñukk teg ko fa. Am na ñu fekkoon ñuy fondation tabax, dañ ko fa teg. Am na ñu fekkoon ñuy ngoro jabar, dañ ko bàyyi. Am na ñuy waxaale am njaay, dañ ko fa bàyyi, ndax iqtaraba linnaasi hisaabuhum ji. Ndax ñoom dañoo dégg Alquran. Ndax nag yawmul xiyaam moom lu mën a am, yawmul xiyaam moom jege na moom. Ndax li wane ne jege na mooy tey jii ñuy dund, muy talaata, moom la gën a jege fuuf démb ci altine ji. Suba ci àllarba ji mooy gën a jege fuuf gannaaw démb ci talaata bi. Noonu rek lay demee. Ndax li am mooy bët bu set dafa mel ne day gën a wàññeeku ci gën a jege yawmul xiyaam rek. Ndax bu ñu fi jóoroon ab jóor, bët bu set nga rocc ci benn, bët bu set nga rocc ci benn, da ngay xam ne jóor ba bët bu set la gën a wàññi, gën a jege jeex. Ndax bu doon juróom benn la, tey boo jëlee juróom a fa des, bu gannaaw soo boo jëlee ñeent fa des, gannaaw soo boo jëlee ñett fa des. Waaw, moo tax nit a dul xalaat, waaye bët bu set la gën a jege dee am. Nit ko bët bu set ngay gën a jege sa dee. Waaw, ndax bis bu wàññeeku si rek, wàññi na ci at yi nga doon nar a dund, weer yi nga doon nar a dund, semaine yi nga doon dund. Waaye nit nag du ci xalaat. Waaw, tey ku sa dërëm réer wala sa ñaar dërëm nga jaaxle. Ah, xanaa ma fu mu dugg sama ñaar dërëm yi, tamit bu set sa fan yaa ngi wàññeeku te xalaat ko ci. Bët bu set nit sa fan yi ma ngi wàññeeku, yaa ngi gën a jege dee. Waaw, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na man dañ maa yónni ak bis penc comme ñaari baaraam yi, ka haatayni. Xam nga ñaari baaraam yi dara doxut seen diggante, ñoo rëkkoo, ñoo sosoo. Noonu la yawmal qiyaam ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëw. Yàlla daf ko dul wan ngir rek, waaye yawmal qiyaam lu am moom soriwul. Waaw, Yàlla xaybiyaat yëpp léeg-léeg mu am ñu ko xamal, waaye yawmal qiyaam moom bokkut ci li muy xamal kenn. Ndax Jibril bi mu ñëwee di ko laaj Yonent bi, seen def na ko: maa mas'ulu anha bi a'lama min saa'il, walaakinna uxbirukum bi amaaratiha. Mu ne ko ki nga koy laaj gënuloo ko xam, waaye mën naa la xam ne ay màndargaam. Mooy bu ñu demee ba iza waladat amata rabbataha, wa iza kaana arru'aatu yatataawaluna fil bunyaan, wa mu ne ko boobaa nga xam ne jege na. Te loolu ñi am seetlu yëpp xam na ko. Bu iza waladat am bi am waladat amata rabbataha mooy bu nit tànnatut ngor, tànnatut mbaax, moom jabar na rafet rek, jongo ma ju rafet rek nga dem takk fa jabar. Da nga takk koo xam ne ci démb bu doon moomee doon am sax jàmm, nga dem takk fa mu jural la doom, mooy waladat amata rabbataha. Mu ñëw ba ñi nga xamoon ne démb dañu xamoon ñu nekk fi ñàkk souffrance, gën a néew doole ci dëkk bi, léegi ñooy tabax ay building, ñooy tabax étage. Loolu yëpp ñu ngi koy gis ci jamono. Kon lu mën a am yawmal xiyaam moom jege na. Waaw, moo tax mu ne iqtaraba, jege na, saati bis penc, iqtaraba linnaasi hisaabum, seen waxtu rek, waxtu bi leen waa rek leen soriwul de. Wahum nag ñoom fi xaflatin, ñu ngi ci sàggante, moo dina di way du mooyu ko de, ndax préparé wu. Yow mu xam koy préparé, na nga préparé ci jaamu Yàlla de. Mu ne maa yaatim dikkalu leen min zikrin ci waar min lu jóge seen borom moo suñ buñ sot ak wàcce de, ilaa istama'u ndara déglu nañ ko, hum ñoom yal'abuuna ñu ngi fa. Ay bu ñëw pour waar leen, dañ koy déglu ba pare faale wuñ ko, pour laaluñ ko sax. Laahiyatan way jëlale la quluubuhum seen xol de. Wala wa asaru sekkir nañ waa diyaale li sa la mu tooñ nañ mooy ñi weddi Yàlla dañuy diyaale ne ah kii di nit rek, kii di nit li yéen ki Yàlla ko yónni.
Hal haada nag kii illaa basarun mislukum yéen de. Afata'tuuna ndax dafa dikkee sihran jabar. Ñu ne lii muy wax waxu jabar la rek. Wa antum yéen tubsiruuna yéen a ko xam ne te yéen xam ngeen jabar la, kon wax ji jabar la de, noonu lañ ko àttee. Qul waxal rabbi sama borom Yàlla mu xam na alxawla waa jëm sama ci asmaan wala al suuf de, wa Yàlla sami aji dégg li ngeen nëbbu di ko wax, Ali waa ji xam na ko de. Bal li fi nekk xaalu wax nañ adqaasu ahlaamin gént gu jaxasoo la rek, ñu ne waaye wala sax bu dul waxi jabar waxu ko gént di jaxasoo di wax rek, gént goo xam sax leerul de. Bal li fi nekk iftaraaw du dal na, bal li fi nekk moom saayirun sax waykat la. Fal yaati naa na dikkee ñu bi ayatin ci kawteef kama ursila comme naka la yónni aw lu njëkk ñu de. Ñu ne wala sax bu dul gént gu jaxasoo ay dul la rek yoo xam ne moo ko dudal Yàlla, waaye lii muy wax dara wéru ci du dëgg de. Mu ne fekkee Yàlla ko yónni na indi kawteef comme ni ko ñu njëkk indi woon de. Gisoon nañ fi Moussa mu indi woon fi aw yet, gisoon nañ fi Saalih mu indi fi ak giléem de. Waaw, demit Isa ak ndab ba yonantu bu ne am na lu koy dëgëral. Kon nag bu dee Yàlla yónni na ko indi ay kawteef de. Waaw, buur ne maa amanat gëmul xablahum njëkk mi xëy ci dëkk de, alak naa Yàlla na kawteef ñeñ ko joxoon gëmuñ, te bañ ko gëmul demal leen duma. Kawteef moom bu ñëwul boo gëmul rek ñu duma la de, te garanti na xeetu yonent bi ne duma leen duma de. Bu na afa um ndax ñoom yu'minuuna dinañ gëm. Wa maa arsalnaa yónni wuñ qablaka jëkk la ilaa jara gaay de. Maanaam li ñuy foog ne nit du nekk yonentu Yàlla lu lay weddi rijaal bu nekkul góor rek mooy waaye rek Yàlla ne góor laa ko laa mos a yónni de. Waaye ji ñuy wax ne du nekk yonentu du dëgg. Yonentu fu ma ko mos a yónni rek waaye laa yónni de. Yu xaar na woyu ilayhim ci ñoom. Bu ngeen ko weddee nag fasalu laaji leen ahla zikri ñu xam ni in kuntum fekkee naa laa du ngeen xamul de. Fekkee da ngeen bëggoon nit yeewu ak risaala, laaj leen ñi fi njëkkoon kan moom mas a nekk ab yonent du nekk nit, kan la rek, kan la ban yonent moo fas war nekk yéen de. Yow ne wa maa ja'alnaahum defuñ leen jasadan ñu ay jëmm yaa ko taama ñam. Yàlla ne yonent day lekk comme ni ngay lekkee, nekkul yonent dafa am jëmm joo xam ne du lekk rek. Wa maa kaanu nekkuñ xaalidiina way bëlle de, te duñ fi sax, ñoom ñëpp bis dana ñëw ñu jóge fi de. Summa sadaqnaahum topp ñu dëggal leen alwa'da dëhal ba, waaye mbugal waxtu ñëwee yonent moom da ciy mucc, day mucc, ñee des moom du ca bokk de. Fa anjaynaahum ñu musal leen wa man nashaa ak ñi ñuy soob, wa ahlaknaa ñu alak musrifiina way yàq yi de. Bu ne laqad anzalnaa wàcce nañ ilaykum jëm ci yéen kitaaban téere, fii nekk na ci téere zikrukum seen waar, afalaa taqiluun xel de. Téere bii li ci nekk mooy waar ak jaaj ak jubanti, lu tee ngeen am xel de. Wa kam qasamnaa ban na buñ alagee min qaryatin ci dëkk de, kaanat nekk zaalima aji tooñ de, wa arsalnaa ñu balaa gannaawam xawman aaxariina ñeneen de. Yàlla nee na lii nag yàgg na fi ab dëkk ma yónni ci ñoom ndaw ñu lànk duñ ko gëm ma duma leen, gannaaw ba ma bindaat ñeneen ñu dëggee dëkk ba de. Falammaa ahassu ba ñu yëgee ba'sunaa suñu ay mooy suñu mbugal rek, izaa hum ñun wer ku ñu saju de. Keroog mbugal ma ñëwee ku ne ngi yokku di yaakaar na nga rëcc de, waaye rëcc amul de. Keroog mbugal ma foo jaar dañ ci dugg de. Mu ne laa tarkudu bu leen saju, warji'u dellu leen ilaa maa utriftum jëm la xéewal na leen fii ci moom, wa masaakinukum seen dëkk waaye laa bim tasul def leen laaj de. Ana yéen doon weddi mbugal ma, yéen doon wax ne mbugal ma amul, tey ñëw na, daw leen mu taxul leen a mucc de. Waaw, wéqu taxul leen a mucc de, mbir mi moom fenn mun leen a jaar mucc rek, lu tey ngeen dellu seen neex neex yi ngeen nekkoon de. Waxaalu ñu ngi wax ne yaa waylanaa wala ñu mbugal, yaa way wala ñu toroxtaane, yaa way naa woon xalakaane innaa kunnaa ba njëkke zaalimiin tooñ. Fama zaala dañu tilka loolu daxwaahum seen wax hattaa ja'alnaa ba mujj la hasiidan ñuy góobee xaama ji di way fay. Yàlla neen seen wax jooju mooy fu ñu jëm, ay wuy fu ñu jëm, fu ñu jëm. Mu ngi mel ne ku topp caaxaan rek ñu lay wax dara nga weddi ko, ñu wax weddi ko, bis bu ñu nee wuy fu ma jëm, fu ma jëm jooju nag taxu ci mu jariñ ci dara, du tee mbugal mi day ñëw de, nuñ mu jeexal ko ba jeex tak mel ne sawara bu fay de. Bonoo maa xalaqnaa binduñ sama asamaan wal arda ak suuf maa baynahuma di laay bin ci font de. Doomu aadama foog ne Yàlla moom day fo, Yàlla foofu. Yàlla nee na gis nga asamaan si ak suuf si ni ma ko bind te teelewul lu dul màgg ak Yàlla ak kattanu Yàlla. Yow nga foog ne ay caaxaan la rek, Yàlla nee na caaxaan talu ma ko. Bu doon damay caaxaan li ngeen may moomale du ma ko jël. Da nga naan yaa Mariama jabaru Yàlla la. Yàlla nee na am naa ko dàq Mariama fuuf, ma neexoon ma wut ko muy sama soxna de wala muy sama nekkaale de. Kon li ngeen may woote du dëgg, bugguma ko sax. Law aradnaa buñ namoon an nattaxida jàpp lahwan fo la taxasnaahu ñu jàpp min dinaa fa ñun de. In kunnaa nag nekk nañ fa andi rek ku am lu toll ni xawrul ayni. Xam nga ne ku bu la neexoon jogo ji gën a rafet ngay bindul sa bopp rek, waaye Yàlla soxlawu ko de. Yàlla nag nii la mas a mel, caaxaan moo fiy njëkk. Boo defee dëgg bu ñëwee nag effacé ko, caaxaan dem rek, comme ni ñu ko waxee fi qul jaa'al haqqu wa zahaqal baatil inna baatila kaana zahuuqan de. Moo tax ba li fi nekk naxsifu danañ sànni bil haqqi ci dëgg alal baatil ci caaxaan fa yadmaguhu mu faar ko fa izaa huwa moom caaxaan saa ko aji dem la nii rek la. Ndax bala ñoo xamee dëgg dëgg caaxaan da koy jiitu ba nga gis ne lii foog ne dara la, dëgg ñëw rek effacé ko jëlee ko fi mu jeex tàkk rek. Bu ne walakum ñeel leen way lu mbugal ma mimmaa tasifuun li ñuy melal de, li ñuy askane Yàlla doom wala jabar. Yàlla leen koo def rek ay duma lay xaar de, ba léegi da nga ko dana la ñeel de. Wala hoo ñeel na Yàlla man fi samaawaati asamaan bi suuf wa maa indahu nekk fa moom. Yàlla ne maa moom asamaan maa moom suuf ak la nekk moom yëpp maa moom laa su du réeréelu an ibaadi bu lu jaamu Yàlla de. Wala yastahsiruun duñ xeras de. Yàlla nee na ñu nekk fa man ci malaaka rëyuñ pour jaamu ma te rusuñ pour jaamu ma de. Ñoom foo leen fekk yu sabi ñu ngi sabale leen guddi ak bëccëg laa duñ doggante de. Foo leen fekk ni ngay nooyee dañuy jaamu Yàlla. Malaaka ni di nooyee day jaamu Yàlla, du noppal waxtu ne mu ngi nooyee mu ngi jaamu Yàlla de. Am Li bay it taxasu jàpp nañ aliyatan yàlla mais suuf de. Yàlla ne ñu jël yàlla ci suuf samp ko, jël aw xeer na yàlla la, jël or bind ko ne yàlla la, jël ab bant yett ko ne yàlla la de. May laaj nag yàlla yu hum ñoom yunsul mën nañoo dekkal ñu dee ñi de? Yàlla yu ngeen samp ndax mën nañoo dekkal ñu dee ñi? Te buñ ko tontoo dul de, waxuñ dëgg de, mënuñoo dekkal ñu dee de. Buur ne law kaana bu nekkoon fii maa ci asamaan suuf aalatun yàlla ina laay ku dul yàlla fa salaamu yàqu de. Yàlla yàlla mënul limu, yàlla kenn rek la mën a doon de. Ñaari yàlla buñ fi nekkoon léegi asamaan si ak suuf si yàqu, ndax li mu yàqu mooy bii dafay xëy ne lii la, bii ne ko du fi nekk. Ñaar na bu ñu yemoo ci dara, buñ xëccoo rek mbir ma yàqu de. Waaw, yàlla bi ne ko damay taw, mu ne ko doo fi taw, taw teel na. Wala yàlla ji damay taw, mu ne ko te sama waay moo am programme doo ko fi tawee de. Kon lu mu indi doxee xar bu boobu nag moo tax asamaan si suuf si yàqu rek. Kon gisagoo ko mooy asamaan ak suuf benn yàlla rek la amul ñaar yàlla de. Wa subhaanallahi tudd na ma sell yàlla rabbil arsi ki borom ars may lu ngeen melal de. Kon li ngeen askanoo yàlla dara du ci dëgg, yàlla rek mooy yàlla de. Boobu ñoom yusaluna dee fi laaj leen de. Lii bu ëllëgee ñeen ñëpp dañ leen laaj de. Ami taxasu ndax jàpp na mi dooni ko di aleta mu yàlla, mu ne da ngeen fi bëgg a wut beneen yàlla bu dul yàlla. Damay laaj léegi istifhaamu tawbiixi rek pour yedda qul haatu indi leen burhaanakum seen lay. Haada lii nag zikrun waar la man ma iña ànd naag man wa zikrun ak waar man xam yu njëkk ma de. Alquran lay na moom muy téere bii nga gis waar la ci ñi njëkk ñi ànd ak man muy ummatu Muhammad, waaye waar la ci ñi ko njëkk de. Alquran nañ xam ne ku ko téye téye nga lu foor, ndax yàlla bu amee ay waay ci kaw suuf mooy ñooñ alquran. Nee na amaalatul quran um ahlullahi wa xaasatuhu, loolu rek lañ nit ki war a xëccoo, war a jëkkalante, war a góorgóorlu bokk ci ñooñ ñooñe de. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi diggam bi jete dégee dafa dajale saaba yi ci néeg Aysatu radiyallahu anha, mu ne leen maa ngi leen nuyu, li wax ji nag mooy sama dig jege na, léegi raxeel bi am maa ngi dem Sidratul Muntaha de. Waaw, bu ma génne àddina na ma ay gaay ñu bokk ci man sang, ku mel imam Aliou ak ñenn ak ñenn nañ ma dajee nañ ma sang de. Waaw, buñ paree nañ jël ñetti mbalaan yële ñu sàngee ma ko de. Waaw, bu ngeen paree ngeen jël ma teg ma ci pind bi, mooy pind bàmmeel bi ngeen ma gasal de. Ki may njëkk a jullee mooy sama xarit bi Jibril de. Gannaaw Jibril Mikaayil dina ñëw, Israfil dana ñëw, malakul mawti dana ñëw. Gannaaw gi nag bu ñu jullee pare dugg leen ngeen jullee ma par kuréel kuréel kuréel, amul imam. Ñu ne ko déet, yow li ngay wax nii rëy na de, yow yaay suñu leer, yaa dajale mbooloom, yaay suñu kilifa, yaa ñuy gindi, boo demee loo ñuy bàyyi? Yonent bi ne taraktu fiikum waa'izatayni saamitatan wa naatiqa, mu ne maa ngi dem waa banaa fi ñaari waarekat, benn bi nag daf ne métti di def li muy def rek te mooy dee de. Dee moom fu mu yëgee rek, fu mu dalee ñëpp xam ne dee am na de. Beneen bi nag moom dafa noppi, waaye boo ko wax loo rek moom mu wax de, waaw mooy dee de. Beneen bi day wax nag mooy alquran. Alquran boo ko jàngee wala ñu jàng ko sa peen mën la waar. Kon loolu la ñu yonent bi sallallahu alayhi wasallam bàyyee pour mu seen waar de. Buur na balli fi nekk ak sarom li gën a bëri daa yàlla mu xamuñ loolu xalaaqa dëgg fu mu duñ ko jox gannaaw de. Ñi gën a bëri daal dëgg dañ ko woon gannaaw de. Wa maa arsalnaa yónni wu min qablika njëkk la min rasulin ci yonent illaa yuuhaa ndara dana waxu ilay jëm ci wa annoon nag li mbir te mbir laa ilaaha benn bi illaa dara man faw na may jaamu de. Yonent bu ne mission bu ñëw rek bii lay indi, tawxiid mooy wéetal yàlla. Yonent bu ne loolu la rek, yonent bu ñëw bu ñëwee li woote mooy wéetal yàlla de. Imam Aliyu karamallahu wajha taxaw na ci minbar ci Kuufa ne laaj leen ma lu ngeen ma laaj rek danaa leen ko tontu de. Waaw, te li may tontu yëpp mooy yuutit yu bàyyi ko ci yonent bi rek, maanaam yonent bi ko xamal de. Tawraat sax bu ngeen ma ko laajoo, Injil ak Sabur ak Furqaan ma waxal leen ko de. Waaw, li yëpp maa ngi ko amee ci barke yonent bi sallallahu alayhi wasallam de. Benn waaye bu dëgër fit taxaw rey làmmiñ loolu gudd ne kii danaa ko wedem loo, danaa ko wedem loo, danaa fexe laaj ko lu mu du tontu de. Yoon Amirul Mu'minin Omar ibn Xattaab, Ali ibn Talib ko laajal, laajal lu la neex, waaye laajal ngir xam, buy laaj ngir weddi de. Mu ne ko li may njëkk a laaj mooy ndax da nga gis sa borom? Aliou ne ko du ma jaamu borom bu ma dul gis, du ma jaamu borom bu ma gis de, waaye du ma ko gisee bëti bët, maa ngi ko gisee bëti xol de. Gëm naa yàlla muy kenn, du ma ko bokkaale. Yàlla kenn la, amul ñaareel, bërëb du ko làq, du ko jege jamono de, yëpp mënu koo jot, kenn mënu ko nat ci xiyaas de. Ba mu waxee lu waaj daal xam. Waaw, kon gis nga dëgg-dëgg xam-xam mooy xam-xamu yonent bi rek, kum xamal nga xam de. Waxaalu wax nañ ataxasa jàpp na rahmaan wala doom, subhaanahu tudd ma sell ba li baatu jaamu ko mu ñu teral ñu ay jaam lañ, jaam nañ malaaka yu ñu bugg a def doomu yàlla, yàlla lànk ne du samay doom, damay jaam rek ñu ma terale. Laa yasbiquunahu duñ ko jiitu bi xaw sa wax ja de, mooy lu ñu def rek yàlla leen ko digal de. Woom ñoom bi am li ci mbiram yoo xam ne ñuy def de, ndax wax na ko fenn laa yasuuna llaaha maa amuru wa maa ya'muruna. Ya'lamu xam na moom yàlla maa bayna aydihim seen kanam maa xalfahum seen gannaaw, wala yashfa'uuna du tilu illaa liman irtadaa gërëm na. Gis nga ramu bi nit naan la yow laa yaakaar nga ram ma alaaxira, wax na rek ram kenn du ko def lu coobare yàlla de. Wahum ñoom min xashyatihi ngir ragal yàlla mushfiquun way tiit lañ. Wa man yaqul ku wax minhum ci ñoom inni naka man ilaahu yàlla min duni dul yàlla, yàlla leen ko ci am fit ba ne maa yàlla ku dul yàlla. Gis nga kooku maa moom baawa moom rek muy malaaka bu ko fa saali ko kooku na ci nañ ko fay jaxanamu jaxanamu de. Yàlla leen kazaalika na ci nañ fa zaalimiin tooñkat yépp. Bu ne awalam yara xanaa xamul les si na gaa ko wenn ana sama asamaan yu kaana nekk rat xam taqaloo. Yàlla asamaan suuf si benn mbir la woon, dañoo booloo woon ànd. Yàlla nee na taqaloo, man maa ko ubbi ba asamaan féetee kaw, suuf féetee suuf, ndox mi man di wàcc ci gàncax di sax de. Waaye nag tax boobu moom la yàlla bindee woon asamaan ak suuf.
Balka bi ne moo ñëw toj ko, asamaan yéeg ci kaw, suuf des ci suuf de, loolu Yàlla moo ko def. Fa fatahnaa, waa mu ubbi leen. Wa ja'alnaa, mu def, minal maa'i ci ndox kulli shay'in hayyin, lépp loo gis rek ci ndox la nekk de. Wa ja'alnaa minal maa'i kulli shay'in hayyin. Waaw, moo tax imam Omar ibn al-Khattab bi mu nekkee amir mu'minin, malikul faris bi jël na benn bitéel jox ko benn ndaw ne ko demal nga ne amiru muminin, comme ñoom alquran bi ñu yor dañ ne bokkul dara, li ma ko ñaan muy bitéel bii na ma ci dugalal lépp lu ma ko ci dugalal, wala ma ci dugal lépp de. Bi mu ñëwee Omar ne ah, lii waa ji wax day jax la, lii day jax la, xaw ma ko. Woo Aliou ne ko kii daal am na lu wax, jox na ma benn bitéel, nee na naa ci dugal lépp lu mën ci dugal, naa ko ci dugal lépp lu am rek naa ko ci dugal. Léegi nag loo ci xam ne ay Omar ne ko lu yomb na, Aliou ne ko lu yomb na, mooy wa ja'alnaa minal maa'i kulli shay, ndox mooy lépp rek, jëlal ndox ma dugal ci, boo ci feesee ndox rek dugal nga ci lépp de. Wa ja'alnaa minal maa'i kulli shay'in de, lépp luy dund rek ci ndox la dundee de, ay aji dund afalaa yu'minuuna, xanaa duñ gëm de. War na wa ja'alnaa def nañ fil ardi ci suuf rawaasiya ay daaj. Yàlla nee na suuf bi mu ko bindee da doon yëngatu, yëngatu boo xam ne amul app, di yëngatu rek, dara mënut a taxaw ci kaw suuf de. Yàlla sampal ko ay daaj nag ci la suuf saxee de. Ah, mën a am tamit da bañ a jéng bi ak ñoom. Wa ja'alnaa def nañ fiihaa ci kaw suuf fi jaajan ay mbedd. Yàlla na subulan ay yoon de, ñu ngay gis muy mbedd ak yoon, léeg-léeg nga ñàkkal ko fu la fekk lu am solo la, ndax dëkk bu mu amul dem fa day jafe de, waaye dëkk bu amee yoon rek kooku bu ko tegtal yomb na. Laala boobu yaxtu ñu gindee ko. Ñu ja'alnaa def nañ sama asamaan saqfan muy tiig maa ko suñu waxtu de, nga gis ko asamaan bam yëkkati ko ba léegi gisu ko benn yoon ñu ne asamaan dafa daal wala màbb. Boobu an ay na amut way gannaaw yi. Yàlla ne wóoli si Yàlla xalaqa bind na layla guddi wanaan ak bëccëg wasam si jant wal xamar ak weer wi kullu képp fi falaki man ci ngunu yes moom di féede. Waaw, ma jaal naa defuñu bas ñi mindéef min qablika ñëkk la xul da béel de. Am nañu ne li tax a wàcc aay bi mooy dafa am ci yéeféer yi buñ déggee yonent bi wax mu naqaree mënu ci daal ñu naax léegi mu dee rek, léegi mu dee, bu dee ñu noppal rek. Yàlla ne ko dee moom jërul ñaawale kenn, dee jërul mbëlee kenn, ku la mbëlee dee dafa la yàkkamte rek, bis na ñëw ñu mbëlee ko ko de. Kon dee moom kenn noo ci muccut, ñëpp ci dee. Wa maa ja'alnaa li basharin min qablikal xuld, Yàlla ne fii kenn sax ñëpp fi jógee. Afa in mitta, Yàlla ne ko maar bu dee fu mu xaal ñoom ñoo fi sax, nañ fexe ba sax fekk. Kon kay bala nga ci ñaawalee da ngay ñàkk dee kay. Xanaa ni ko war nga ñaawale dara kay dara ñàkk dara. Yow bu ne ko mbëllee da ngay dee, moom it mën na la mbëllee da ngay dee rek, mu jeex tàkk. Yàlla ne kullu nafsin zaa'iqatul mawt, bakkan bu fi ñam dund da nga ñam dee. Kon kay jërul ay werante naan dee bu dee, yow bu dee yaa fi des. Yàlla ne wa nabluukum, daa natt leen bi sarri ci safaan wal xayri ak yiw de. Nit ñi loolu di foog mu nangu ko ci àddina. Gis nga àddina ahyaanan yu'alluuna wa ahyaanan yumarruuna, loolu doomu aadama na ko bàyyi xel. Moo tax buy tiit ci nattu yi, nattu yi ngi daal mënoo ci dara. Ku dee kay déggu ay nattu. Moo tax bu bëggee noppal foog nga déggu nattu yi. Moo tax léeg-léeg nga ñëw jamono am ay jafe-jafe, am ay xat-xat, am ay, bu mu la jaaxal, bu mu la jaaxal, jamono noonu la jamono doxee, logique la. Kon loolu la ci def. Waaye nit dafa ragal nattu, ragal nattu, bu problème ñëwee rek mu taxale ko soow. Lu nga koy def daanaka àddina bi la noppal, coono rek ngay dund. Ah, fii li fiy neex lu tuuti la, problème yi ñoo gën a bëri. Ah, moo xam wéradi la, bu mu la jaaxal, nit day wéradi, koy dund day wéradi. Ah, moo xam nga yore kër, léeg-léeg coow yu bëri, wax yu bëri, moo kër ànd. Ah, fu nit nekkul coow du fa am. Bu doon ab dend kenn, kan moo fay coow? Ah, moo tax yooyu boo ci tàggatee sa bopp rek, àddina noflaayu la. Waaye boo ko ñemewul, coono àddina bi dund. Waaw, moo xam seen kër lay xewee, moo xam ci koñ bi lay xewee, moo xam fu mën a doon. Àddina bi noonu rek lay demee. Moo tax Yàlla nee na wa nabluwannakum bi sharri wal xayri. Léeg-léeg mu jafe lool, léeg-léeg mu naqari lool, waaye léeg-léeg mu ñëw nag neex, léeg-léeg mu dal, loolu ci am. Ah, Yàlla ne yëpp fi nattu nattu la, damay xool ba xam da ngay muñ wala da ngay jàmbat, damay xool da ngay sant wala da ngay xarab, loolu rek laa xool, loolu rek Yàlla loolu rek la xool. Moo tax bëri na loo foog ne ni la ko def fekk coobare suñu borom la. Ni ma lay defee stable nekk jubóo benn la xëy ñëpp def seen xol ñu réeroo di coow rek, fekk Yàlla la. Waaw, moo tax boo maîtriser loolu sa àddina yomb na. Boo ko maîtriser loolu àddina yi jafe-jafe jàmbat rek. Man xaw ma lu ma def, xaw defoo dara, nii lay demee, nii rek lay demee. Waaw, noonu lay demee. Wa fi ne tan muy nattu, wa ilayna turja'uun. Waaw, bu ko defee nag boo ñàkkee xel, dégg ku borom xel mu dofee ni yow, da ngay dem ci sëriñ sànga mu seetal, da ngay dem ci sëriñ sànga mu defal lay nga dem mu lay gën a jaxase rek. Te loolu yëpp mënoon na cee ñàkk. Yàlla nee na maa ko defee noonu, mu neex la maa ko defee, mu naqare la maa ko defee, kenn mënu ci dara. Wa ilayna turja'uun. Moo tax nit bu gëmee Yàlla noppal, waaye boo gëmul Yàlla daanaka aljanna, àddina bi safara nga fay dund. Waaw. Yàlla ne wa izaa ra'aaka, bu la gisee seen kafaru, day yàgg na ci Yàlla ne ñi la weddi fu ñu la gis dañ lay saboté. Waaw, yonent bi bu ñu ko gisaan, wala ku mel ni yonent Yàlla Ibrahima, gars yi dañ naan booy bi mooy sànq seen Yàlla yi, booy bi, booy bi. Maanaam jàpp ni kii Yàlla war na ko mën a tànn bu di yónnente moom. Waaw, ba léegi am na ñu jàpp xale warul mën a xam. Waaw, boo buggee wax ci diine ñu ne xale barki démb bi, mais xale barki démb bi Yàlla bu xamalee yow loo ci mën. Moo tax wa izaa ra'aaka, bu la gisee seen kafaru in yattaxizu, dañu jàpp la illaa huzuwan, ku njiic, mooy di la mokkee, di la saboté. Naan haasa kii de ay yuskuru mooy sàkk al suñu Yàlla yi, kii de mooy sikkal suñu Yàlla yi. Waaw, woo moom bi sikki rahmaani, tudd Yàlla mu kafa weddi rek, ba weddi rek. Yàlla xool doomu aadama, doomu aadama dafa yàkkamte. Xuliqal insaanu min ajal, mënu ci dara. Moom foog ne li mu bëgg dafa war a am tey, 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 tey. Booy jàng nii, war a muñu am xam-xam. Bari nañu mënul muñu am xam-xam ngir yàkkamte. Ki foog ne da ngaa war a am xam-xam léegi, léegi, léegi dem defi leen. Waaw. Booy wut alal, da ngaa foog ne da ngaa war a ñëw rek am alal dem.
Ah, boo buggee jabar da ngaa foog ne ngoro gi dafa war a nekk gaaw léegi sotti rek nga am. Doomu aadama loolu léppam loolu ko yàqal. Dafa yàkkamti ba foog na ne moom jàpp ne lii dafa war a am tey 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 tey, bu amul tey rek mu ngi ciy jàmbat, mu ngi ciy jaaxle. Fekk du noonu. Waaw, xuliqal insaanu min ajal. Ah, yow kay nekk ci li la war rek, kañ lay mbir mi sotti sa yoon da cee nekkul. Waaye doomu aadama dafa yàkkamte yàkkamti yàkkamti yoo xam ne lu mu yàqu nag moo ko yàqu. Loo yàq yow yàqule bu ñu gisee da yàkkamti. Ah, ndaw loo amagul 40 at, lu ne nga bëgg ko feeñal, mënul nekk nag, mënul nekk nag. Ah, mënul nekk nag. Waxtu woo yàkkamti ba yëkkati noonu sa ñaari tànk yi, lu mu lay jural daanu. Te boo bàyyoon benn ba mu taxaw ba mu dëgër, beneen fekk ko nga dox ndànk. Même boo yéexee dem da nga àgg fi nga jëm rek. Waaw, moo tax yoon wu nar a yaatu du nar a gaaw. Doo xëy rek am li nga bëgg. Léeg-léeg tamit nga gis koo xam ne ba muy jug yow juddoo goo, nga xëy ne fa mu toll naa ko dabi. Ah waaw, naa ko dabi. Lu mu lay indil mooy li ma wax rek, daanu rek wala xal ko benn yoon. Waaw, baal ko benn yoon rek. Waaw, mu ngi ne gën a misaal, mu ngi mel ne jigéen bu sëy ci kër, fekk fa ñaari jabar ñoo ko fa njëkk lool, fekk nañ aaw bi am na doom yu mag ba dem di móolu móolu ci. Waaw, ah, ñaareel bi dem am nay doom yoo xam ne mën nañ mokkal nañ alxuraan ba ñu ngi jàng métier. Moom nag mu sëy fi barki dem amam neene, léegi nag mu ne neeneem bi dafa war a tolloo aawo bi doomam bi gaaw muulu muulu. Waaw, benn waaye bu dof naa ko xam nga noo ciy def, léegi da ngay dagg tànk yi liir bi montal ko tànk càkkaaba, bu defee nag mu njool ni gars yi mu dem muulu muulu ci. Waaw, loolu nag moom bu dofee ba waaw ko lay doxee ñàkk doom, xaw ma kan waaye doom moom du ko amati. Waaw, waaye bu muñoon nag ba leen ñu muñ muñ ko feeñ jaar jaar ba doom ñu màggee mën def lañ def moom. Waaw, mooy kuy taxawal mbir fekk koo xam ne ba mu tàmbalee yow juddóogoo nga ne ni mu am tey naa ko am. Yow fekk nga ci magasin boo xam ne waa jaa ngi am magasin ci marché bi, yow barki dem nga fi ñëw di jaar say ay contact ak ay duy ak ay ñoom saaru sarseer ay yu mel noonu, nga ne léegi waaye fu mu jaar ba am magasin bi pour man dama ko war a am ci ñaar man du sotti, du sotti. Waaye yow tàmbali magasin bi yow da nga booba juddu ko sax bay jaay, nga ne léegi tey naa am place bu mel ni bi nu muy def dugg ci la warut a dugg rek. Loolu yëpp nag mooy problème mu ndaw yu bëri seen problème loolu. Waaw, li ñu jàpp mooy sa baay sax da nga koy fekk mu am li mu am, nga ne sa baay li mu war a am da nga ko war a am, te yow sa baay li fi mu jaar jige woo di fa jaar boo koy mën a amee doo ko am. Waaw, moo tax ndaw foog mu nangu dund li mu may temps bi, li mu war a dund, la mu war a am soo ko ñëw. Waaye xëy rek am li nga bëgg loolu amul fenn, wala du tegu ci njub, njub rek na tegu. Moo tax nag li ci gën a bëri deewu ñaaw rek, problème yi loolu rek moo ko yóbbee boppam. Waaye nit warul yàkkamti, ndax kenn ku nattoon tey fi nga toll nii sa baay bi mu toll amul li nga am, du ci xam-xam, du ci itte, du ci xelu, du ci yëngu. Kon nag loolu moo lay wax ne boo yàkkamtiwul fii sa baay toll bala nga faa toll da nga am lépp li am. Waaye comme yow nangoo muñ nag, nangoo muñ, ah du sotti de. Ah, tool yi ngay bay nii rek gis nga doo dem rek yóbbu jiw ji bu subaa nga ñëw góob, amul fenn. Xoolal li nga koy may, foog nga may ko li war a saxee, li war a màggee, li war a focce ba keroog nga mën ko góob. Lépp àddina noonu la. Moo tax nit day musul yàkkamti. Koo gis mu yàqu rek yàkkamte ko yàq. Waaw, ndax yàlla moom munoo yàkkamti ba forcé ko li mu war a def lépp waxtoom. Waaye nag doomu aadama xuliqal insaanu min ajal ba ci mag moom ci lañ ko bind. Waaw, yàlla ne sa'uriikum xasan ayaati sama ay falaa tasta'jiluun, yàkkamti te jërul yàkkamti. Bis boo sa jotee da nga xam ne jërul yàkkamti. Wa yaquluna yow ma taxaatu loolu boo leen waxee ne la muñal rek dana baax, mu ne la yow kañ lay baax, kañ lay baax, kañ lay baax, kañ jërul la yow kay yaa ngi ci yoon rek, déglu rek. In kuntum saadiqiina. Waaw, boo leen waxee dekki dana am, ñu naan la kañ la dekki, in kuntum saadiqiina. Yàlla ne law ya'lamu bu xamul lazina kafaru ne inna laa yakfuru duñ fegal anum jëm seen naar safara. Yàlla ne yow ma xam yow yàgg de, bis bu ñëwee ba ñu dugg safara nga xam kenn du la mën a défendre. Wala rasul ci seen gannaaw wala am ñu son def leen tere borom yàlla. Bal taatum leen dikkee baxtatan bi beccal fa tabaxtuhum mu gëlëmal leen falaa yasum duñu attan daa delloo wala am te ñoom ñoom soroon def leen mu ñeen ko nag. Wala ko usuus ya saboté woon na bi suñu yonent bëri ma xam ne njëkk yàlla ne saboté bi njëkki wut ci yow de ak fee bëri yonent bu ñëw lii ñu la wax lañ ko mos a wax. Moussa lu la déggoon, Saal ak lu la déggoon, Huud yu la déggoon, yaa ne wax usul rusul min qablik. Waaye dafa mujj fa aaqa wàcc bi la xam sax xeloo reetaan mi ci yow maagam na yees ñu ko yëg. Kon waxal man yëkku kan moo wat bi yëgu naa ba yàlla ne kan mooy sàmm guddee bëccëg, mbugal bu ñëwoon kan moo leen ci wat dana ci yàlla ba lim nekk fu mu ñëw ànd ak seen borom moo ñoo jox gannaaw. Bon ne am lahum ndax ñeel na leen alatu yàlla tam naxum bu leen di tere mi dund naa lu yiis suñu mbugal. Yàlla ne moo indi woon mbugal ndax am na yàlla bu leen mën a défendre pour man laa yesun duñu attan nasr anfusihim. Yàlla ji sax mënul défendre boppam lay défendre, ku mënta défendre boppam nan lay défendre. Wala hum ñoom minaa yushabuuna defi leen aar, wala hum ñoom yusabu def leen wattu. Bal li fi nekk ma tax naa xéewal leen xawlaay ñii wam seen bàyyi atata la ba yàgg ay umur dund ba. Yàlla leen lii danañ ñoo yeeyu rek, teraanga ji ñu leen jox ak xéewal gi moo leen nax bañ foog ne ñooy yëfi. Yàlla leen a déedéet afalaa yu nax naa gisuñ ana dal ara suuf nan ko sax di ko wàññi. Yàlla leen suuf sax boo gisee yàlla ko wàññi. Wàññi suuf nag borom xam-xam yi wuute nañ ci, am nañu ne mooy dee borom xam-xam yi, am nañu wax loolu, am nañu déedéet mooy suuf yëgoo ko waaye wàññi, ndax ndox mi bi du set géej gi mu ngi wàññi suuf si, am nañu wax loolu. Min atrafi ahum ñun xaali bu ñu aju noonu wala xëy na maanaam nag moom sur aji waar laa bi woyu ci wax yu wala yak moom nag du dégg su ma aji tax doo woose isa ma sunu du ne waar. Man dama leen di waar rek waaye ab tëx nag te bu ñu ko waxee.
Mooy ku gëmul Yàlla ne kenn mënut a wax ak moom dégg. Wala leen masaxtu bu leen laalee nafatun ak laalin wala nafatun wàccin bu oyof min asaabi rabbikum moom la yaquluna yaa waylana. Te doomu aadama ni mu ñàkkee jom, gis nga ni muy dëgër dëgër bopp, bu ay ñëwee rek gis ko mu tiit. Ab courant sax bu fi sote woon rek ñëpp ne tëf tiit. Yàlla ne na xoolal loolu rek, la yaqul yaa waylana inna kunna zalimin. Wana doo danañ teg almawaasina peese kay xista ci maanu. Yàlla ne gis danaa peese jëfi doomu aadama yëpp, nañ ko xam yow mi xem pénc. Yàlla ne falaa tuzlamu defu tooñ nafsun bakkan shay'an tus. In kaana donte nekk na misqaala foofu ba mu aadama mun xar ci dange atana di koy biyaa ci moom lu mu tuuti dañ ko peese te lam tolloo rek la lay wax noonu. Wa kafaa doy na bi naa ci ñun xaasibiina ak rek. Wala xaar naa jox nañ Moussa Moussa wa Haaruna Haaruna Furqaan. Yàlla ne téere bu ñu tuddee Furqaan te mooy Tawraat, Yàlla ne joxoon naa ko Moussa ak Haaruna. Wa diyaan tey leer wa zikran tey waar li mu tax rek Yàlla ay yax sow lay ragal musu ba xew ji fàddu foofu ñoom min saati dikka bi seen musu way ci lañ. Haasa téere bi nag zikrun waar la mubaarakun buñ barkeel. Téere ngi nii buñ barkeel am sa na wàcc nañ ko afa antum ndax yéen mun ko wet doo ñuy tere bi. Wala xanaa jox nañ Ibrahima ma rusul min qabl. Ibrahima ku teel a am njub la. Ibrahima jaarul ci ak bokkaale, Ibrahima jaarul ci weddi Yàlla, Ibrahima dafa jaar rek ci ak njub. Bokku naa nekk bi xam ne xam parce que xaaral waxee la bi ñeen bàyyi waxu nitam yi maa si tamit istati. Xam nga dafa fekk bàyyam ak aw nitam di jaamu ay istati, mooy jël ay xërëm yoo xam ne ñoo koy rëdd di ko jaamu. Yàlla Ibrahima nag lànk ne du ko jaamu. Buñ ko wanaan mu bañ ne leen du ko jaamu, buñ ko joxee ne ko jaay mu demee nag ana kuy jënd loolu lor loo jëriñ ala xam tam yéen aj ko mooy sax ngeen. Xaalu ñu ne wajjat naa fekk nañ abaan suñu bàyyi laa ñu ko am. Ñu ne ko ñun de dañoo fekkoon suñu bàyyi di ko jaamu, lu rek moo leen ci nekkoon. Ibrahima ne leen laqad kuntum nekk ngeen antum yéen wa abaakum seen bàyyi fi daal ci cànku mooy ay biir fekkee li ngeen a jaamu seen bàyyi kon nañ seen bàyyi réer nañ. Xaalu ñu ne ko a jiitanaa ndax di ñu dikkal bi àq ci dikk am anta yow min Allahi bokk ñu ngay fo. Ibrahima loo wax nii da nga wax dëgg wala ngay fo? Bal li fi nekk Ibrahima ne rabbukum seen borom rabbu sama borom asamaan ak suuf waa naa man ala zalikum seen loolu ñoo saahidina bokk naa ñooy seede yi. Léegi nag wax ju ñu naqare ne Ibrahima, ñu ne ko yow duñ la bàyyee noonu. Waaye Ibrahima ne man tamit du ma ba seen Yàlla yi noonu de wax tallaay wax naa ci Yàlla la ak ci dan naa wala dinaa pexel asnaa ko seen xërëm yi ba doon doo gannaaw du mu gannaaw. Léegi nag la Ibrahima ñoom dañoo am benn feet boo xam ne bu jotee dëkk bi kenn du fi yendu, ñëpp dañuy jóg dem ci àll ba ba feet ba mu ngoonee ñibbisi. Bis ba jot na ñu ne dañuy feet, ñu ne Ibrahima duñ la fi bàyyi. Buñ naree feet gi nag da ngay togg ay ñam yu neex, bu ñëwee ba ci Yàlla yi nga teg ko. Yàlla yi dafa am benn bërëb bu ñu leen tegoon, benn tool bu yaatu, fi la kenn ku ne sampal. Bu ñëwee ñu ne Yàlla yi diwoo ngi nii, Yàlla yi diwoo ngi nii, Yàlla yi diwoo ngi nii. Léegi ñu togg ay togg yu neex nag ñëw xëy tegal ko Yàlla yi, ñi nga dem seen feet ba. Ibrahima nag bañ ko wooyee bi ne ko dañuy dem, Ibrahima man daal sama yaram bi neexul, waaw indi saqim, man daal damaa ko wér. Ñu ne waa kon mun la yow tëddal ko. Waaw ñoom ñu dem nag, bañ demee Ibrahima daal di xëy ba wax na ñëpp dem nañ nag. Ibrahima ñëw ci bërëb bi ñu samp Yàlla yi, mu indi ab sémmiñam jël Yàlla yi di gor muy daanu, jël Yàlla yi muy gor muy daanu, Yàlla ju ba jël bu mujj ba nag mu jël sémmiñ ba samp. Waaw gars yi daal di dem ba ngoon ñu ñëw, ñu ñëw ne ko naa nañ jaay ci Yàlla yi nuyu leen jël suñu lekk yóbbaale, ndax da nga daan ñëw naa sama Yàlla ji mos na ci, te loolu yëpp yaa koy wax sa xel bopp rek, waaye xam nga ne li nga wax dara mu ci. Waaw ñu daal di ñëw daal di gis bool yi, gis Yàlla yëpp a ngi jóoru. Gaa yi jaaxal nag ne man faala haza bi alihatina, ah kan moo def lii? Kenn ku ne kan moo def lii? Coow li ne coobay. Waaw ah am kenn ku am xel ne leen ah xaalu sami'naa fatan yazkuruhum, ne xale bi saaga Yàlla yi fan yi, ah kii de xam naa ne lu mën a am du ci génn. Ñu ne demeen woo ko faatu bi alayhi naas, demeen woo Ibrahima mu ñëw laalu bis dina leen. Ñu dem fekk Ibrahima fa mu tëdd, ñu ne ko wuyul, mu ñëw ba ci Yàlla yi, ñu ne ko Ibrahima, Ibrahima yow yaa ko def lii, anta fa'alta haazaa bi aalihatinaa, Ibrahima, Ibrahima yaa ko def. Ibrahima na ah yéen ngay da ngeen a bëgg a tooñ rek, yéen ngeen ñëw fekk ñu mbooloo bu mag bee ngeen ne jajji taxaw kenn laalu kan kay faalu kabirukum li fi nekku na moo añaane Yàlla yi ba pare rey yi pour des ci moom. Ah léegi bu ngeen bëggee mu leen fasalu, da ngeen fasalu moom da ngeen leen di laaj, ah da ngeen leen wax ak ñoom, ngay wax ak moom ne ko ko def, xam nga man mën naa ko fekke, maa fay fekke fasalu in kaanu yantiqun. Waaw wala in kaanu yantiqun. Ah léegi loolu rek mooy wax ji. Ah comme que yow ñoom ñooy Yàlla te ñoom lañ duma, da ngay laaj Yàlla kan moo leen duma yéen, kan moo leen duma? Ku ma ponkal mi taxaw na moom dana mën a tontu. Waaw dana mën a tontu. Ah gars yi ñu ne tekk mu yàgg rek ñu ne ah yow laqad alimta maa haa'ulaa'i yantiquun, yow xam nga ne ñi mënuñoo wax kat. Ibrahima leen yéen kon Yàlla ñu mënul wax ngeen di jaamu, Yàlla ñu mënul jëriñ mënul loolu ñu ko jaamu. Ah kon yéen amu leen xel. Waaw kenn amul xel te lay woo xam ne nit mënu cee teg dara, bu waxee rek da nga xam ne lii mu wax moom dëgg wér la. Waaw waaye ñoom xam nañ ne xel kii mënut a mënut a wax. Ibrahima nag ne ko li ma tax ma duna min dunillahi nag, kon nag léegi jaamu fi lu amul xel nag yéen dof ngeen. Waaw gars yi nag am gàcce lool, am gàcce lool. Waaw moo tax dañuy wax ne Ibrahima yuyu ñetti fen la ko Yàlla di gaar bu yomu xeyam. Benn bi mooy bi muy gàddaay ànd ak Hajarata a Sarata, dafa waxoon ne kii sama mbokk la. Ñaareel bi mooy bi ñuy dem daf ne damaa feebar inni saqiimun. Ñetteel bi mooy bi mu ne leen bal fa'alu kabirukum, ku mag ki moo ko def. Waaw ku mag ki moo ko def. Waaw mu ne kon laaj leen ko in kaanu yantiquun. Waaw léegi nag loolu daal di indi benn kalam bu rëy nag. Gars yi ne nag luy pexe, gars yi ne ah lii moom yëf yi duñ ko bàyyee nii moom, lii kay moom wansur aalihatakum. Léegi da ngeen di fexe lakk Ibrahima.
Ndax jàpp nañ ne lakk mooy li gën a métti ci mbugal. Bu ko defee dimbale Yàlla yi. Waaw, léegi nag Namrud moo doon buur bi. Namrud ci buur yi moomoon àddina yëpp ci la bokkoon. Waaw, ñeent yi moomoon àddina, Namrud ci la bokk. Waaw, Namrud ne léegi décrété ne léegi weer bi yëpp weeru taxan la, taxan rek, fu waaye am matt nga indi. Ku amul doole dugg ci àll bi sax na wut koo fay mu taxanil. Ñu jël benn kàmb gu rëy rëy rëy, taxan di fa sànni, taxan di fa sànni. Léegi ba mu fees nag, ñu ne nañ ko taal. Ñu taal ba muy tàkk, jaww jaa ngi tàng, dara mënu ko jege te daan picc mu sax mënu ko jege. Léegi li seen problème mooy nu ñu sànni Ibrahima ci biir safara bi. Léegi mënuñ ko sànni, ndax ku ko sànni ànd ak moom, jege ko sax doo ko mën. Iblis feeñu ne leen, da ngeen di fexe ngeen def ko zaaru bëq. Waaw, bëq. Waaw, mooy da ngeen tabax am néeg fële. Waaw, comme genre fett lay doon rek. Bu ngeen ci dugalee Ibrahima ba mbëq ko rek, mbëq bi dina ko sànni safara bi. Waaw, nee na ñu daal di def lu tax benn néeg ca pegg safara wa pour mbëq ko. Waaye bu ñu ko sànni, malaaka yi nag bu ñu seetaan Ibrahima dugg, ñu téye ko. Iblis nag moom day gis malaaka yi. Iblis ne leen, gis nga li ko téye du yéen, waaye du dooleem bi, waaye dafa ay malaaka yuy la nga xamante ci moo tax def. Léegi da ngeen di woo seen jigéen ñu def boppam neen, dafa xawra, bu defee malaaka yi dañuy daw, ñu def loolu. Iblis dañuy jàppale pour bëggul lul ñu sànni ko ci safara bi Ibrahima de. Ah, ñoom mbëq ga bañ sànni Ibrahima ci biir safara, Ibrahima ne dell ci biir safara. Bi mu sànnee rek, malaaka yi kenn mënut a téye sa bopp, malaaka yëpp daw wuyu. Malaaka mi yore ngelaw ne ko waxal léegi mu ëff sawara wi mu daw sax, benn du la fi jege. Waaw, malaaka mi yore ndox mi ñëw wax loolu. Waaw, malaaka mu ne ñëw nga pour intervention, waxal Ibrahima léegi Yàlla ma defal li nga bëgg. Jibril ñëw ne ko yaa Ibrahim, alaka aaja, ndax am na loo ma soxla? Ibrahima ne ko amma ilayka, amma ilayka falaa, amma ila rabbi nag fanaam. Mu ne ko bu dee yow soxlawu ma, bu dee Yàlla nga soxla naa ko. Mu ne ko léegi déet, man kay waxuma sa rabbak. Mu ne ko ilmi bi aali yughni an su'ali. Mu ne xam gi mu xam sama mbir doy na ko ñu ko laaj. Ah, boobu nag Ibrahima jox na boppam Yàlla, Yàlla wax safara wi nag, comme Yàlla yilif safara, moom safara. Mu ne ko yaa naaru kuuni bardan salaaman ala Ibrahima, ala Ibrahima. Moo tax safara wa ca saasi, comme jaam la ci jaami Yàlla yi, la daal di nekk salaam, nekk bard, nekk salaam. Waaw, am na ñu ne lan mooy bardoo salaam? Mooy lakk gi safara lakk, xam nga safara day lakk, lakk gi la rikki ba mu mel ni ndox. Am na ñu wax loolu. Am na déedéet, Ibrahima la def loo xam ne safara du ko mën a lakk. Loolu wax nañ ko. Jibril indi ko benn mbubb ndax bi.